Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet Balla Gaye 2. Waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du 1er janvier, Balla Gaye 2 Boy Niang, xew-xew baa ngoog, événement baa ngoog. Ah mbokk yi, ah mbokk yi, Balla Gaye 2 foo jëm? Mu ne jëliwaat couronne roi des arènes, waaye Boy Niang sama escalier la. Waa Pikine ne ko xalaa ma ndir bàjja, xalaa xalaa doo fi jaar. Boy Niang du escalier kenn, kenn mënu fee jaar di yéegaat. Tey nga xam ni kon Balla Gaye 2 da ngay tarxiis.
Xel yëpp dafay daal di dal. Ñu may leen ngeen tàcc bu baax a baax Kéba Seck mu daal di ñëw playback.
Maria May sa biga maar.
Kéba Seck. Kéba Seck.
Ayca.
Ayca sur scène, jaajëf.
Ndeysaan.
Seex nag Gaston, li mu def li mooy kóllëre. Ayca Kéba. Maria May sa biga, may sa biga maar.
Ayca Kéba. L'homme le plus beau.
12 mars 55.
L'incontournable Kéba Seck.
Non, Kéba Seck.
Le Faramaren.
14 mars 2021.
Kéba Seck.
Ayca.
Kooku mooy Thione.
Boy.
12 mars 1955, Thione Seck est né.
Boy, sañse nga de. Ayca Kéba.
14 mars 2022, Thione nous a quittés, mais Thione restera toujours parmi nous. Jërëjëf Papa Thione.
Ayca Kéba, bismillah.
Salaamaaleykum. Ñu leen di siyaar. Mais loxo yi, s'il vous plaît.
Ayca.
Merci beaucoup. Jërë ngeen jëf.
Ayca DJ.
En tout cas DJ, soo paree pare na. Yi nag lu bees tàq la. Yi nag lu bees tàq la. Mi ngi door a génn tey. S'il vous plaît. Loxo yi, s'il vous plaît. Une, deux, trois. On bouge.
May daw mbëggeel damay laaj maama ay da nangu na ca aw yaafa ci yaafa.
Waaw waaw eh.
Nga di ma may daw mbëggeel damay laaj yaafa ay da nangu na ca aw yaafa mbëggeel damay laaj yaafa ay da nangu na ca nga di ma daw may daw.
Laay laay la
Fii la, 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 fii la. Ma ne fii la. Waa fii la, eh, fii la, fii la, fii la. S'il vous plaît. S'il vous plaît, fii la, fii la waay. Ma ne ngeen jóg, ngeen jóg, s'il vous plaît. Sama gars, jóg leen, baal ma jóg. Ma ne fii la, fii la. Jógal waay. Jógal laa wax.
Ayca Balla, ayca Boy Niang.
Ay wuyu ma. Aja waay.
Drapeau Thione Seck.
Ñëwal waay.
Ay da nangu na ca
Boucher.
Magana.
Mu toog. Ah waaw waaw. Ah bon? Ah bon? Bëgg naa ko teg fu wóor a wóor. Aïcha. Fii la. Ku ne wóolu sa morom. Boucher. Yow seet si ma, ma bégal la, ma bégal la, ma bégal la, ma bégal la, ma bégal la. Bu sa xol neexul, laajteel Keba fu muy tëgg. Ma bégal la, ma bégal la, ma bégal la, ma bégal la, ma bégal la. Boucher. Boucher. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Waaye tàccu leen bu baax a baax.
Merci beaucoup, jërë ngeen jëf.
Tàccu leen bu baax a baax Keba Seck.
Mais lamb ji neex na ba pare.
Non, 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 bu leen
Lamb ji neex na ba pare.
Sala Sala jógal fii.
Lamb ji neex na ba pare.
Non, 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 bu leen laalante.
Diggante Reug Reug Sa Thiès. Reug Reug Sa Thiès. Eh.
Non, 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 non.
Lay lay la la.
Na yem rek, na yem, na yem.
Dal leen, dal leen, dal leen. Keba.
Ndeysaan.
Ah bon?
Mais Keba.
Ku la laajati nee ko.
Mbasa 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 mbasa.
Mani ku la laajati Nee ko.
Jërëjëf. Mbasa mbasa. Mbasa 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 mbasa.
Merci beaucoup.
Waaye nank rek gaay.
Waa Keba Seck.
Ñoo ngi ñëw.
Keba Seck, tey jii ban yëg-yëg nga am?
Léegi nag.
Ci Gaston Production li nga xam ne defal na ko Papa Thione.
Dëgg la.
Pour rendre ko hommage le 1er janvier, arène nationale, muy combat bi dox ci diggante Balla Gaye 2 ak Boy Niang 2. Ban yëg-yëg nga am, Keba Seck, tey?
Waa Cheikh, maa ngi am contentement lool. Man nag li may dem ci yii defe naa ne bariwul, mais di remercier waa diaspora ñiy seetaan, waa Europe, donc waa America, di remercier ñëpp ñuy seetaan seen biir kër yi. Te xam naa ne kër yi jamono ji kër yaa ngi toj, kër yaa ngay neex, kër yi bu amoon stress, macha Allah, Père Gaston duñu ne stress yi parce que ñu ngi si kër yi di seetaan. Donc ku si nekk tey am nga loo seetaan lu am solo. Donc di nuyu ñëpp, di nuyu mbëri ma fekk nag, di leen nuyu yow Cheikh, di nuyu Sale Bigué, mais di nuyu si mon ami ah Malick Thiandoum. Mais di nuyu nag Père Gaston mi nga xam ne tey jox na ma opportunité. Moom ku baax la parce que mi ngi fàttaliku, mi ngi woyee lu mës a fàtte, parce que je me rappelle boobu woyeeguma, yàgg na. 2STV bi muy am ay soirée daan naa fa gis père mi boobu xaalaatu moon naa woy. Donc merci père ci reconnaissance bi nga am, merci Abdoulahat, merci Dieye Sène, merci tout le promoteur.
Faramareen yi.
Di wax na nag.
Le 1er janvier.
Waaw, le 1er janvier ki ñu ko tuddee, Yàlla dafa dogal nekkatu fi.
Ndeysaan.
Loolu mooy reconnaissance bi Père Gaston def. Mais ki ñu ko tuddee kilifa la woon, ki ñu ko tuddee def na fi ay preuve yu preuve, waaye ki ñu ko tuddee tam jàmbaar la woon, bañkat la woon, gor la woon, di garmi. Ba tax na ñu ngi ñaan Yàlla incha Allah ci kàttan suñu borom bu ñu ci yeggee, mbër yi nañ ci bàyyi xel te xam ne lii sport la, ñu dem ci sportivité, Maanaam le mot sport signifie sportif. Ba tax na gars yi ñu def ko, ñu bàyyi ci xel lool te ñu bëri ko ci jàmm ak salaam, que le meilleur gagne.
Jërëjëf Keba Seck, ngeen tàcc ko bu baax a baax a baax a baax.
Kontaan nañ.
Merci beaucoup.
Léegi Alaaji Sala.
Mbu mi bàyyil ma ko fële, su ma demee dinaa wàcce omb bi, amul benn.
Alaaji Sala Biga Ndiaye.
Mais Cheikh Sarr.
Mbaa xam nga ni Reug Reug asa ak Sa Thiès li ñuy waxante, loolu micro xajul seen diggante.
Gaston Productions, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet. Balla Gaye 2, waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du 1er janvier, Balla Gaye 2 Boy Niang, xew-xew baa ngoog, événement baa ngoog. Ah mbokk yi, ah mbokk yi, Balla Gaye 2 foo jëm? Mu ne jëliwaat couronne roi des arènes, waaye Boy Niang sama escalier la. Waa Pikine ne ko xalaa ma ndir bàjja, xalaa xalaa doo fi jaar. Boy Niang du escalier kenn, kenn mun fee jaar di yéegaat. Tey nga xam ni kon Balla Gaye 2 da ngay tarxiis.